Soxor, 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 soxor.
Ca Yàlla noonu la Omar Diop takkee Fatima. Fatima nekk ci kër gi, nekk soxnaam. Léegi nag mel na ni li mu bëggoon am na ko. La rêve est devenu réalité, maanaam géntam gi mu doon gént mu mujj na nekk dëgg. Ginnaaw bu ko ay xaritam xelalee, mu jëfandikoo xalaat boobu ci naxante ba am li nga bëgg, daldi wuutu magam jooju di Aysata, nga xam ne moo ko teg ay naqar ki fitna ak ay soso ki tuuma ba mu génn àdduna, yëbbaale doomam ju mu ëmboon ci biiram. Léegi nag Fatima nee na faax ci digg kër gi, fas yéene sëy ak ki nga xam ne moom mooy Omar Diop. Jamono yoo xamee ne Fatima ba léegi dañul ci stratégie boobu mu yoroon, mooy naxante, ndax moo ngi naxante ak ndey mi di jànq bi ngir déggoo gën a am seen diggante. Niki noonu muy naxante ak ki nga xam ne itam mooy papa di doomam, di doomu magam, ngir mu gën koo takk, gën koo bëgg, ndax gis na ne looloo ko may doole ji mu am ba Omar Diop takk ko. Kon dina fonk loolu ba keraa muy dem ba dominer kër gi nag, mu mën a changer programme am, dëgg-dëgg bëgg-bëggam mu mën koo exposer ci dundinam. Ndax nag jikko ak borom pax te wolof yi nee nañ ndox du bàyyi yoonam. Jamono yoo xamee ne Omar Diop moom ca Allemagne moo ngi ci guddi gu bët setagul, ndax liggéey ba mu fa amoon ak itam nekkinam ca dëkk ba, jafe-jafe yi tàmbalee bari ngir problème yi mu doon dund ci at yi weesu, diggante soxnaam ak rakki soxnaam, ak ne soxnaam génne àdduna, ak ñëw ñëw yi mu doon ñëw Sénégal mu bari lool. Noonu nag la amee jafe-jafe ak entreprise bi mu doon liggéeyal. Waaye ci kaw loolu itam liggéeyam tàmbalee yàqu. Muy dégganteeg mbokkam moomu di Mariama, waxtaan ak moom, ne ko: man dey dama jaaxle loolu Mariama, tegay sama jigéen, lu ma nekk dinaa ci wax ak yow, ndax nag Fatima mi ginnaaw Yàlla su ma ko takkee yow bokk nga ci li tax, donte bëggoon naa ko takk te itam bëgg naa jëfee aada yu rafet ji sunuy maam yi tàmmoon di def. Waaye nag dama doon sóoraale lu bari, def loo xam ne dëppoowul ak bëgg-bëggu ñi ma jege lool te bëgg ma, ku ci mel ni yow, dama ko doon ragal, ndax yow moom xam naa ne ak lu mën a xew jàmm rekk nga may yéene. Ba tax na bi nga nangoo sëy bi dama la cee fekk si ca saa sama daal di def sëy bi. Waaye nag fii mu ne dama tàmbalee jaaxle, ndax bi ma ko takkee ñu fasal ma ko, gis naa ne samay problème dañoo yokk waaye wàññeekuwul. Gis naa ne sama liggéey daanaka yàqu na, léegi liggéeyatuma. Fi mu ne ci ay yenn xar matt yu ndaw ci lay dund, liggéey yu ndaw yu ma sama xarit yi di jox, may dem di réparer di ñëwaat di ci am ay weccat. Ci loolu laa nekk. Situation yi tàmbali naa changé. Noona rakk ja Mariama ne ko: déet, bu ma déggati mukk nga wax lu nu mel, ndax nag boo seetee ne yow mii kat magam nga yoroon, te magam bi nga yoroon macha Allah jig na la, ba mu la fekkee ci benn yëbbu na la ba fukk. Te nag Fatima moom mooy Aysata, Aysata mooy Fatima, ñoo bokk ndey ak baay. Fatima li ma ko doon rapproché yépp, jikko yu ñaaw yu mu yoroon ak ni mu doon doxalee Aysata magam, te magam nekkoon sama xarit. Waaye bi ma demee ba gis ne changé na, ma gis ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, kon dafay yella nga takk ko. Waaye mbir yi tombee la rek, ndax say problème doon na bëgg a tàmbali lu jiitu loolu. Kon Fatima yoonam nekku ci. Noonu Omar Diop ne ko: déedéet, man kay waxuma ne moom daf maa jigut wala dara, waaye da doon seetlu bu ma am na rek, te nag awma kenn ku ma ci mën a waxal ku dul yow, moo tax ma waxtaan ceeg yow. Rakk ja ne ko: dëgg la mag sama, Waaye li ma lay xelal mooy jamono yi nga nekkee ci jafe-jafe, jamono yooyu man maa ngi sant Yàlla lool, ndax semaine bi di ñëw la samay kayit génn, mu mën a am liggéey bu baax. Te itam papa mu ndaw dinaa ci taxaw def pexe mu nekk ngir mu mën a am kayit, mën a ñëw fii ci man. Omar Diop ne ko: ah, loolu est-ce que war naa mën a nekk? Mu ne ko: ah, lu tax warta mën a nekk? Mu ne ko: loolu day xalaat la boo xam ne nangu woon naa ko bi yaayam gaañoo, waaye comme rek yaayam ma nga fa, la ma gënaloon nag Mariama mooy nga bàyyi ko Sénégal mu toog fa, ndax bu toogee Sénégal ci roon rakk yaayam bii di Fatima dina rafet lool, te Fatima xelam dina gën a dal, ndax dafa bëgg papa lool. Te ginnaaw Yàlla xam naa ne papa bokk na ci li gën a tax mu bëgg a sëy ak man ngir uuf ko yor ko ca kër ga. Mariama ne ko: ah, li nga wax day dëgg la, te it wax ju rafet la, waaye day nekkoon na sama bëgg-bëgg lool ni ma ko yaayam maye woon, féetal na ma ko. Danaan wax Fatima sax ne ko: yow papa sa yoon nekku ci, papa moom Mariama mooy yaayam, Mariama mooy bàjjanam, mooy yaayam. Waaye nag li nga wax mënuma cee teg dara, ndax luy rafetal ab diggante la, waaye du lu waaye su ma defee li ma bëgg day yàq diggante, te man luy yàq doxuma ci. Te Fatima moom wax dëgg Yàlla léegi ni ma jàppee woon Aysata rek laa ko jàppee, kon dinaa la nangul loolu, waaye teewul dinaa lijjanti kayit yi nga xam ne waxtu wu jotee ngir mu war a ñëw bitim réew du am benn jafe-jafe. Noona mag gi ne ko loolu moom amul benn problème. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy rakk ji daal dina ko: léegi nag lan mooy sa xalaat ak dem Sénégal ngir sa soxna si nga mën koo jël nag, ndax xam ne nag ki ñu la jox xale bu ndaw la, xamul dara. Ba rakk ji waxee loolu, Omar Diop ci téléphone la doon déggante ak rakk ji, waaye dafa daal di sëgg benn 2 minute, maanaam 2 simili, siggi ngir tontu rakk ja. Waaye ba mu sëggee, xel ma daal di ne ko: ci yaa ngi wax loo xam ne day li nga yaakaar ak li am wute na. Fatima mii day mus naa koo xam jamono bi nga xamee ne magam moo ngi ci kër gi di sëy ak man di dund. Loolu day bokk na ci li ma gën a rëccu sama àdduna. Jëlaat ko soxna sax, li tax ñemewuma ko woon loolu moo tax. Ah, waaye Yàlla baax na, ndem Yàlla suturaal nañu, Yàlla na sutura sa yàgg. Waaye man de fasatuma yéene benn yoon di def jëf ju nu mel. Jëlaat gi ma ko jëlaat soxna sax, loolu laa ci xaw a tiit, ndax dina dana ko nangu wala déet. Noonu rakk ji ne ko: allo, allo, da nga maa déggul? Mu daal di ne: waaw waaw, maa ngi lay dégg. Fekk la xel ma doon xalaat moo taxoon mun a tekk mel ni ko àndul ak sagoom. Ba mu noppee nag daal di ne ko: waaw, wax nga dëgg, ah, man de maa ngi waaj, bëgg naa dem de, waaye fii mu ne xam nga rek temps yi moom gars yi dañ ma commencé soupçonné, xam naa sama dem yu bari yeeg ñëw gi gis nga moo yàq sama liggéey fi mu ne, loolu moo tax. Waaye daal gëm naa ne incha Allah fii 5 weer tombeek année bi jeex dinaa fexe dellu Sénégal. Su ma demee nag moom bëgg naa fa def diir bu yàgg ak sama waa kër yi door a ñibbisi. Loolu di mébétu ki nga xam ne mooy Omar Diop. Jamono yoo xamee ni itam Fatima ma nga yàkkamti lool Omar Diop ñëw ba ñu nekk ñoom ñaar. Waaye nag ba ñu toogee ayu bés muy une semaine, ki nga xam ne mooy Omar Diop déggante ak Fatima téléphone, xamal ko xabaarub jafe-jafe yi mu am foofu ak liggéeyam bi taga tembe ba nga xam ne dootul mën a ñëw comme ni mu ko bëggee. Maanaam daal faaw mu diire 5 weer yu tegal ngir mu mën a ñëw Sénégal. Kàddu googu nag métti woon na Fatima, te it naqari woon na ko, ndax yaakaar ju tas la ci moom, ndax gis na ne benn weer rek dafa sori ci ku bëgg a consommer sa mariage, rawatina 5 weer yu tegal. Fatima nag tàmbaliwaat soppi xar kanamam ci nekkinam ci kër ga. Cette fois-ci nag mu ne dinaa dem gisi sama xarit yi, seet leen ngir mën a am pexe, mën a am solution. Waaye nag ba mu jëlee téléphone am daldi woote ci numéro benn xaritam bi ku mag ki, téléphone ba sonné na 5 yoon jëlu ko.
Mu jaaxle ndax kooka daawul négliger appelu Fatima, ndax Fatima daf leen a amal njariñ. Wante ba mu jéemee jéem ba ca juróom-ñaareelu yoon ba, benn jigéen daal di décroché, mu dégg ay yu xoloog ay coow ci suuf. Mu daal di ne ko: "Waaw, soxna si." Mu ne ko: "Waaw, kookan la?" Mu ne ko: "Man la Fatima." Mu ne: "Ah Fatima, na nga def? Fatima Njaay?" Mu ne: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, xanaa diw nga soxla woon?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, man la yaayam. Diw de dafa accidenté, dafa accidenté léegi lañ ñu ko tàgge te suba ba léegi kay ñoo ngi woote di ko tàgge. Xam naa tàgge bi daa ak seegul ci yow, waaye sa xarit ba de dem na ndeysaan." Rek tàmbalee jooy, daal di coupé. Fatima waddal téléphone bi, daal di ne: "Laa ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun." Seet tit. Noonu nag mu tàmbalee tiit nag. Mu jël téléphone am, composé, woo beneen xarit ba, kooka daal di koy coupé, ndax kooka yëg na desewu ka ca des, talatu la wax téléphone. Fatima nag tëju ci nekk ba jaaxle lool, jaaxle lool, xamul nu muy def. Yëf ya traumatisé xel mi, amul ku mu waxal. Mu mel ni ku tàqali kook sagom, di dem ak a ñëw. Ndey jànq ba seetlu ko, daal di ne ko: "Waa Fatima, lu xew?" Fatima ne ko: "Waaw kay ndey, kaay kaay kaay, soxla naa la." Ñoom ñaar ñu daal di toog ci saal bi. Fatima xam na ne ndey nit ku baax la te ku rafet xel la, war na koo mën a laat xalaat su jaaxle. Ne ko: "Du xam nga diw ak diw?" Ndey ne ko: "Xaw ma leen de." Mu ne ko: "Ci koñ bi lañ dëkkoon, samay xarit lañ. Kenn ki moo def accidenté léegi gaañu." Ndey ne ko: "Ah, dégg naa coow li kay, dégg naa ne koñ bi daa am benn xale bu jigéen bu fi def accidenté bu doon dem xaw ma fan." Mu ne ko: "Mi ngoog nag, kooku sama xarit la." Ndey ne ko: "Oh massa waay." Mu ne ko: "Kooku de, billaay, bi mu ñëwee ci koñ bi ba léegi, moom ak diw ñoom rek lay àndal, ñoom lay waxtaanal, lu ma dugg rek ndeysaan ñoom laa ci àndal." Noonu ndey ne ko: "Ay waaye massa waay, loolu de métti na." Noonu nag mu ne ko: "Léegi nan laa war a def?" Mu ne ko: "Ah, xanaa ñu ànd dem fa, ñu tëj kër gi kay, man sax mën naa laa gunge nga dem jaale ci." Mu ne ko: "Wax nga dëgg, ay waay waaye diw moomu de ndeysaan dina ma wéetal de ci àdduna." Mu ne ko: "Ah, àddunaa ngi nii de, ànd moom yàgg-yàgg day tas, waaye nag li ma lay xelal mooy bul dëj mukk di ko ñaanal, ndax ñaan yi nga koy ñaanal gëm naa ne dina ko fekk fa mu nekk, comme ni ngay ñaanalee sama gii di Aysata. Te jamono yi moom macha Allah gis naa ne yaa ngi muuru." Daal di koy tooñ ne ko: "Greffage yeeg cheveux yi nga daan teg yëpp bàyyi nga ko." Fatima daal di ne: "Ah, Yàlla baax na." Na ma ko xalalee noonu lañ ko defee, ànd dem jaale ju ko ñëwaat, ku ne nekkal sa yitte. Ah waaw, lu ngeen ànd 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 ak lu ànd gi dëgër dëgër ak lu ngeen waxtaanee lu mu xóot xóot ak lu seeni projet yaatu yaatu, ku dem bàyyi moroomam. Te fii ku fi dee ñu fàtte la, xanaa ñi la mënta fàtte rek. Wante Fatima dogalul dara, jëlul benn ndogal ak benn décision ci dundinam. Ginnaaw bu xaritam boobu génnee àdduna, mu dem jaale ci ko. Waaye lay ñuul ca soow ma, beneen xarit ba nga xam ne mooy ki ci gënoon rafet xel, kooka Fatima gis na ne dafa nekk koo xam ne depuis kee gaañoo daf koy daw. Bi sarax si jàllee mat ay bés, Fatima jël téléphone am woo ko, kooko daal di koy décroché. Fatima ne ko: "Yow, lan moo xew diw?" Mu ne ko: "Lu xew kay xam nga ko, xam nga suñu xarit dafa gaañu." Mu ne ko: "Waaw, léegi nag man su ma lay woo soxla la, yow ak diw ñun ñett ñoo daan toog di waxtaan. Léegi nag lan moo waral nangoo wax ak man?" Ndaw sa ne ko: "Déglu ma Fatima, déglu moom bu baax a baax a baax, man duma dof, nit laa, dama am xel. Yow soxla woo ñu suñu xalaat nga soxla, ñun rek ci ngay lamantewu di wéeru ci ñun ngir mën a am ay pexe ci say jafe-jafe yi nga xam ne say mbiri bopp yi nga xam ne dañ ciy dugg. Man nag Fatima dama dellu ginnaaw ci doxin ak waxin yu dëppoowul ak yoon yi nga xam ne itam baaxul, ndax lu bari lu ñu laa xelal bu doon sunu bopp duñ ko xelal sunu bopp ndax baaxul. Dellul ginnaaw ci décision bi nga nekk te nga tuubal Yàlla, ndax xam ne sa mag gi ginnaaw Yàlla yaa ko rey. Te Omar Diop takk gim la takk naturelut. Fatima, man tiital naa la lool comme ni ma tiitalee sama bopp ak sama xarit bii génn àdduna. Dama tuub delluwaat ci Yàlla, awma dara lu ma lay xelal, ndax fi mu ne yow bëggoo dara, xamoo kenn, amoo xarit, amoo mbokk, yow koy jëriñoo rek ngay wër, te man nag nekk mu ci loolu." Fatima ne ko: "Yow doo ma may jàmm." Daal di xuloog moom, ñu xuloo, waxante wax yu ñaaw, daal di coupé. Waaye Fatima bu toogee 24 heures Te déggoowul ak moom day jaaxle, ndax wut bëgg na ay pexe ci ni muy dundee ak mu Omar Diop li mu war a toogee lu yàgg du ñëw. Te Fatima bëgg-bëggam jaral na ko lu nekk, te bëggul kenn, boppam rek la bëgg. Tax na day insister di woo ndaw si, ndaw si di ko coupé. Bu ko bloqué, Fatima jëlaat beneen numéro woo ko di ko sonal ba ndaw si décroché ko, ne ko: "Ay waaye Fatima, mais ma jàmm. Fatima, dinañ dem ci yoon man ak yow de." Mu ne ko: "Nañ dem, buñ demee lépp loo ma xalal ak lépp loo ma wax ma teg ko ci penc mi, ndax man moom bañatuma ci dara. Fi mu ne jaaxle tax ma di la woo." Ndaw si amatul pexe nag, daal dina ko: "Léegi mën naa la may chance, benn conseil bi laa lay jox, su paree man damay disparaître sa vie, dootoo ma gisati." Fatima ne ko: "Baax na, fi mu toll nii sax mën naa la bañ a soxlawaat, ndax lii rek ci laa jaaxle, bëgg ci xalaat." Mu ne ko: "Lan la noonu?" Mu ne ko: "Omar Diop takk na ma, yëg nga ko?" Mu ne ko: "Waaw." Léegi nag? Mu ne ko: "Ma nga bitim réew, 5 weer lay am pour mën a ñëw, ndax dafa am jafe-jafe ci fa muy liggéeyee." Nettali ko lépp, ne ko: "Man nag mun maa toog di xaar Omar 5 weer. Léegi nag xale yi ci kër gi ak ndey, xaw ma nan lay def, ndax fi mu ne maa ngi joué loo xam ne du man. Jàmm ji ma leen woon ak ni may neexanteeg ñoom, di nangu ñu may teg ay coono yépp, ma di ko nangu, loolu du man. Omar Diop ñëw rek gis loolu laa bëggoon daal di valider samay mbir. Bu demaatee nag ma daal di am liberté ci kër gi, dàq jànq bi, dund sama dundu bopp, te Omar Diop ñëwagul." Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Noonu ndaw si ne ko: "Man de du ma la xelal lu bon, lu baax laa lay xel. Toogal nga muñ, nga xaar ko 5 weer googu sama ak Aysata daan na ko muñ. Beneen bi mooy jànq bi moom, soo ko waree dàq, doo ca xaar Omar Diop ñëw ak bañ a ñëw. Man nga def say plan rek, fexeel ko ba génnee ko. Waaye nag boo ko génnee rek, waaye papa mu ndaw moom bu ko def dara, na nga ko bàyyi rek, jàppee ko comme sa doom. Su boobaa li nga bëgg di nga ko am. Waaye jànq bi moom xam naa ne moo lay xatal ci kër gi. Dàq ko nga wut keneen. Dàq ko moom yomb na, da ngay fexe tuumaal ko ay mbir rek, comme ni nga tuumaalee woon sa mag ji, nga tuumaal ko ay tuuma rek. Soo ko tuumaalee, Omar Diop moom xam naa ne benn nopp la te gëm na la, loo ko wax ci jànq bi mën na koo gëm. Su boobaa mën naa dàq jànq bi. Jànq bi moom bu génnee kër gi nga des fa ak papa, ngeen gérer li ngeen di gérer. Loolu rek laa am comme solution. Te bu ma woowaat nag daal di coupé. Fatima daal ne: "Kii de moom ak lu mën a xew, xalaatam moom gëm naa ko, gëm naa ne lu ma xelal su ma ko defee dinaa ci réussir. Baax na, xam naa ne may def." Fatima daal di bàyyi benn bés ñu toog añ, ñoom waxtaan ba pare, mu defar benn jus njarum soow mu neex, ñoom ñu daal di naan. Ba ñu noppee nag, mu daal di ne mën nañoo dallu bu tàkkusaanee, bu ko defee ñu continuer suñuy activité. Bu ko defee man bitigu Aysata bi, comme tëj nañ bitig bi, jaay nañ la fa nekkoon ci marchandise, ñi nga xam ne ñoo ñu yore doon bor, ma yónni la fa nga dem récupérer xaalis yi. Ndax boobu loolu la Omar Diop jëloon comme décision, comme kenn mënta yor bitig bi, ñu fay employé yam fa indi woon, daal di tëj bitig bi. Ndeysaan, ñu programmé loolu dem tëdd. Ndekete dorogee na papa mu ndaw ak ki nga xam ne mooy jànq bi. Noonu la daal di jëlee papa mu ndaw néegam ba mu tëddoon, Nga xam ne mu néeg jànq bi ñoo dend, mu futti ko ni mu nekkee xale ba mu set wicc, indi ko ci néeg jànq bi, amu nu doxalee seen diggante ñoom ñaar, dal di koy vidéo. Bi mu koy vidéo, ma nga mel ni ku doon woo papa, dugg rek yem ca, dal ni waaw rek tudd Yàlla. Vidéo boobu nag, bi mu ko defee ba noppi, daf leen a jëlaat, ku nekk mu defaraat na na nga meloon, delloo papa mi gën a woyof néeg ba mu tëddoon, dal di yónnee Omar Diop vidéo bi. Omar Diop àddunaam yépp tukki ba mu gisee loolu, dal di ne laa ilaha, lii lan la? Fatima ne ko lii de man la gën a bett ka yow, ndax jànq bi de xaaruma woon ci moom lii. Kii de war na Aysata, war nañu li mu doon wax ak li nekk ci moom du benn. Omar Diop mer nag, daal di yónnee Mariama vidéo bi. Mariama bi mu ko gisee la ne ko daqal kii da nga ko war a yóbbu sax ci yoon. Noonu Omar Diop daal di ne daf koo bëgg yóbbu ci yoon. Fatima nag yóbbu ci yoon bi arrangé wu ko, ndax day bañ ñu ubbi ay enquête, yeneen ak yeneen di ci feeñ. Mu daal di ne ko billaay jaru ko, ndax moom rek la ay waajuram am. Xam naa ne seytaane moo ko man ak bakkanam rek, waaye suñu doom moom duñ nangu mu koy yàq. Man daal leen rek laa bëgg mooy na génn kër gi rek, bu génnee kër gi lépp jeex. Omar Diop nag daal di woo jànq bi téléphone, jànq bi di jooy naan ko Yàlla xam na ne li ñuy wax defuma ci dara, vidéo bi gis naa ko waaye man defuma ko, lii Fatima moo def ku monté bi nangam nangam wax. Omar Diop mënu koo gëm. Noonu nag la ki nga xam ne moom mooy Omar Diop daal di dàq jànq bi, jànq bi daal di génn kër gi ak i jooyam. Léegi nag Fatima des ci kër gi moom rekk. Bi ñu nekkee ci kër gi, Fatima doon def effort ci ki nga xam ne mooy papa mu ndaw, jëfandikoo conseil bi ko xaritam boobu waxoon ne ko bu ko def dara ndax sa doom la. Waaye nag Fatima tàmbali naa am lu ko soof ci papa mu ndaw, donte bëgg naa nag changer ak moom, dund ak moom jàmm, ndax dafa gis ne papa depuis jànq bi demee dafay nekk di jooy. Même papaam bu koy woo téléphone sax day gis ne papa dem gi daf ko naqari. Noonu nag papa ji dafay mere bay merewaale papa, jàpp ne papa li ko jànq bi doon def daf koo bëgg, te papa xale la, xamul dara. Noonu nag mu digal ki nga xam ne mooy Fatima ne ko comme yow yaay yaayam, sa doom ngi noonu, jubbanti ko nga teg ko ci yoon. Lépp lu jànq bi defoon ci moom ci lu bon ak lu ñaaw, dindi ko ci moom ba mu set wicc, ndax papa mii ma gis dafa nar a yàqu, te yaayam liggéey na fi loo xam ne kat liggéey bi yaayam dafa war a def jeexit ci moom, ndax doo am yaay ju baax ba noppi wëlbatiku di bon. Loola nag Fatima def ko occasion. Papa bu jooyee rek mu mbéj ko tar. Bi mu ko jëkkee def papa rek, papa dafa yuuxu. Fatima xaw koo yërëm, daal na ko tëjal sa gémmiñ gi te nga noppi, jugal nga ñëw def lii. Fatima nag sonal ko heure lekk ak heure naan. Papa ñemeetu la wax damaa bëgg a lekk, ñemeetu la wax damaa bëgg a naan. Day bëgg a dem wanag sax taxaw téye ko ba tàmbali di saw. Fatima day faq yar dóor ko dóor ba yaram bi dërgëñ. Noonu nag ki nga xam ne mooy papa mu ndaw mel ni kuy dund safara. Dundam nag tàmbalee soppaliku ay fitna ki coono ci xale bu tuuti bu ndaw.
Ñàkk ndey ñàkk baay jana joo.
Bu guddi jotee mu tëj ko néegam mu tëdd. Léeg-léeg daf koy pini, du nangoo reer. Mu koy noppiloo di ko tàggat ngir mu nekk marionnette boo xam ne daf ko utiliser contre papaam. Lu mu ko wax mu def, te itam day naan fitam ba xale bi du ñemee wax. Yoon woowu la Fatima bëgg a jaar ak moom, tàmbali nag di ko tàggat ci loolu, bëgg koo def ab jaam bu ndaw. Nanguwul mu génn, bu nit ñëwee ci kër gi sax du nangu mu gis papa, da koy tëj rek. Fitna ak mbugal mu ne mu tàmbali ko koo teg. Ndax lan? Ndax papaam des ci génn loxoom bàyyee ko Fatima ngir mu yar ko. Benn guddi ci guddi yi, Fatima tëdd ni nelaw ginnaaw bu mu tëjee papa ci néeg bi, nga xam ne jour boobu papa reer sax jaaru ci. Fatima jékki-jékki rek gis magam ji di Aïssata ci kanamam.
Fatima, Fatima, bàyyil sama doom. Fatima, bàyyil sama doom. Dooma rey ba noppi bëgg a rey sama doom. Yow yaa rey sama yaay Wuli Mata, yaa ma rey. Sama doom bii nag du man te du Wuli Mata, ci moom ngay teerale. Fatima, bu Yàlla doon wax mbokk nañu ko weccee ci àdduna, kon danaa weccee bokk gi ma bokk ak yow. Yaa gën a yiis ci li Yàlla bind. Fatima, yow de àdduna jay na la, waaye gisoo musiba yi nekk sa kanam. Li ngay def sama doom ci ay métit, maa ngi koy gis di jooy te mënuma ci dara. Fatima, bàyyil sama doom. Fatima Njaay, bàyyil sama doom.
Soxor, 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 soxor.